Tey dañuy waxtaanee leket. Am na ñu ko tuddee gamb.
Waaw, séeréer yi ñoo ko tuddee gamb. Gamb yi nag mooy bi ñuy tëggee. Waaye nag bu ñu nee gamb tamit, maanaam tur bi mooy leket, parce que gamb bi Benn la rek.
Ñoo bokk garab bu ñu jógee. Mook
parce que yépp benn la. Parce que leket dañ koy xar ci digg bi, mu nekk ñaari leket. Bu fekkee gamb yi la, benn rek la.
Ah, d'accord, bu dee gamb.
Comme genre xaal la mel.
Ah.
Da nga koy xar ci digg bi.
Donc bu ne ñumm bi mooy gamb.
Mooy gamb.
Bu ñu xar lay tudd leket.
Moom moo tudd leket.
Yàlla nga gudd fan.
Amin.
Amoon na benn waay buy wër ci koñ yi di laaj kan mooy ñawlu leket. Da ko daan woy kuy ñawlu leket.
Waaw.
Donc da daan ñaw leket yi. Xaw ma ndax yooyu mu ngi am ba tey.
Ah kay, mu ngi am tey. Boo demee ci yenn mag yi nii, sa leket bu tojee mbaa mu fell, Dañ la koy ñawal, ñu ñawee ko nag li nga xamante ne rek moom mooy De, non, non.
dañ la koy ñawal. Leen. Caas. Leen.
Wëtteen bi te maire yi di ko kii te ñu koy mooy leen la tudd.
Ay tam Diallo laa sat mu ne pa bi juróom, xëy na bu ngeen waxee moom mu leer ci bopp.
Parce que man bu fekkee ci pël fal la la tudd.
Sa xel mi.
Waaw, am problème moo tax xel bi weng mu nar a baax.
Musóor bi rek.
Te des fois ñu koy lëmas ci sepp. Ah, mooy leen.
Jërëjëf.
Dama bëgg a xam parce que xamuma ko.
Leen ay leen.
Leen, man de leen bi ma ci xam mooy bi ñuy léttoo.
Waaw, bii nag mooy bi ñuy ñëwee leket.
Ah, mooy bi ñuy ñëwee leket. Jërëjëf Diallo.
Bàyyi ko foofu. Donc différence bi entre leket ak gamb mooy bu ne ñumm bi ak bu ñu xar ci digg bi.
Ba pare gamb dafa am noo xam ne noonu lañ koy jiwee ba ñu récolter ko, dafa am luñ ciy def.
Lawtaan la.
Waaw, ba pare du ku nekk moom moo ko war a tëgg. Te tamit gamb balaa ñu koy defar, il faut que ki koy jiw mu nekk koo xam ne góor bu musul xam jigéen wala jigéen boo xam ne musul xam góor.
Ah, kon Mamadou Ndiaye mën nga koo jiw.
Parce que duñ jaar ci reportage.
Xam naa buñ ko bëggoon jiw ci fii ci kër gi, ku ñuy woo? Ay besel ku ñuy woo?
Ah, yow.
Yow tegal reportage balaa ma ci doon tribunal dama ci fekkaat. Tegal gamb gi.
Nañu dem seetaan élément bi daal di dellu si waat.
Wala Alfi la ñuy woo.
Ñu ngi nekk fii ak Ami Kamboul Faye, nekk nag troupe boo xam ne troupe Léopold Sédar Senghor moom lañ ko tuddee, moom la ñuy àndal mu woyal ñu ban importance la am, kañ lañ koy woy ak ban période, ak leket yi nga xamante ne séeréer da ko fonk lool, moom lay tëggee.
Koy jiw.
Waaw.
Xale bu jigéen bu xamul góor wala xale bu góor bu xamul jigéen moo koy jiw. Buñ ko jiwee, di ko topp, di ko topp ba mu màgg. Bu mu màggee, boo ñëwee di jënd ci borom, dangay ñëw nga fekk tool bi nii, nga yeew ci benn sagar, nga ne moom laa bëgg. Bu demee ba màgg ba nga jël si sa bos, danañ ko nëbal ba mu nëb, dindi ci li ci nekk, def ko suuf ba mu yaatu nii, ay 2 ou 3 jours, ñu raxas ko ba mu set. Meewu nag moom lañ ciy njëkk a diw ak dax, dina am ci wan ak 3 jours dinañ ko lël. Xale bu musul xam, mu musul dégg alxayru, bu ko tegee dalay lambaloo. Muy góor muy jigéen, ku musul dégg alxayru boo koy tëgg dalay lambaloo. Mais man dégg naa alxayru ba pare, je me suis mariée à l'âge de 19 ans.
Moo tax nga koy tëgg kon. Ami, tëgg yi nga fi tëgg, maanaam signification bi lan la?
Signification gamb, taamu nañ ko ci mu tëgg seet. Li ma la mun a garanti fii mooy seet bu ñu muur, gamb yi maañ ko, barke Cheikh Saad bu du tas.
Xayaat.
Kenn mënu ko tas. Seet bu ñu muur, gamb bi tiim ko, woy ko ni ñuy woyal seet ak ni ñuy sëyee, loolu rek laay liggéey dëkk ba au village. Ñu ngi may dégg, dinañ ko dégg. Ma tiim seet bi, gamb yi di tëgg, ma koy wax ni ñuy sëyee ak ni ñuy moytoo cosaanu séeréer. Seet buñ ko defal ci dëkk ba, billaay di nga jaboot, doo tas.
Kon am na njëriñ.
Leket dafay law.
Dëgg la.
Jigéen ñi bu ñuy tuur leket la ñuy jël. Xale buñ koy wat leket la ñuy jël buñ koy ngénte. Seet buñ koy muur foog leket bokku ci. Kon leket am na njëriñ, moog malikaana yem. Youssou Ndour buuro daale yo, Modou Ndour kooku may sama moo daale yo.
Buuro daali yo, Modou Ndour kooku mooy sama moo daali yo.
Youssou Ndour buuro daale yo, way naa la sa tumbe ga Ndour daale yo.
Youssou Ndour buuro daali yo, way naa la ni may waye buuro daali yo.
Iliman Ndour kooku may sa baayo daali.
Voilà, mu ngoog. Donc on a même reçu des messages. Ousseynou Diop bind na, maire Absa Dieng, Rama Diaw mi nga xamante ni màggul du mag du xale kukum kakam, moom tamit yónnee na ak yeneen borom xam-xam yoo xam ne seen biir kër la ñu nekk. Ñu ne fil bi mu ngi tudd Pooxe.
Pooxe.
P O K H E accent aigu, noonu la ñu ko tuddee. Mais quand même leket dafa bokk ci aada Afrique.
Waaw, voilà, surtout ñun fi nga xamante ne moom mooy Sénégal. Parce que tey liir bu juddu, li ñuy njëkk a def mooy que mag yu njëkk ya, ñoom leket lañ doon jël sangee la ko.
Leket.
Donc ci leket la ñuy def ndox mi, njëkk a sang liir bi. Buñ lay wat tamit, dañuy jël leket daal di la koy watee, def fa guro, def fa xaalis. Bu fekkee comme pël yi, ñoom dañ ciy def ceeb, def ci lamset, def ci tamit dugub, def ci xaalis, def ci guro ak saabu. Ñu soog a wat xale bi ci leket, karaw gi daal di daanu ci biir, ñu jël ko daal di koy suul. Bu ñu weesoo ci loolu tamit, da ngay dem si yenn mariage yi, ñoom leket la ñuy yebee seen séet. Tey boo demee ci pël firdunke yi, dañuy jël leket daal di fay jiital coton, daal di jël tamit ceeb def ci, daal di jël ràbb def ci, jël puso, ñu jël nag yére yi nga xamante ne yére yu bees la, ñu def ko ci biir leket bi. Ñu daal di jël nag li nga xamante ne moom mooy malikaan, ñetti morceau yu malikaan yu gudd, ñu jël ko non, moom la ñuy takkee d'abord leket bi.
Ah, d'accord.
Dafa am signification bi nga xamante ne moom la leket bi di signifier. Mooy que d'abord leket bi dañ lay won yow seet bi, da nga boo demee ci kër gi, leket bi ñu la ëmbal nii say yére, maanaam da nga war a law, maanaam ñëpp nga war a déggool, ñëpp nga war a amal jàmm. Moom mooy waral mu nekk leket bi. Wëtteen bi mooy que ne lépp loo am wala lépp lu la naqari dafa war a doon loo xam ne sutura la. Puso bi mooy li ngay ñawee, ràbb bi mooy que ne ku am problème nga mën koo firi ci li nga xamante ne moom mooy problème bi mu am. Yére yi nag mooy yi ñuy def ci biir leket bi, maanaam loo am rek indi ko ci sa biir kër jëkkër, nga partagé ko ak ñoom. Li nga xamante ne tamit nag moom mooy malikaan, morceau malikaan yi ñuy jël takk ko, mooy que ne da ngay jël ñëpp nga fas leen ci sa biir xol, nga boole ñëpp ñu doon benn.
Dafa am ay signification quoi.
Effectivement, leket boobu ñuy ëmb di ko def noonu, loolu moom mooy signification. Tey boo demee ci séeréer yi, mooy gamb yi nga xamante ne moom la ñuy tëggee, dafa nekk loo xam ne ñoom dañ ko fonk lool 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 ba café wuñ ko. Tey bu ñu demee ba ko nuñ ko expliqué ci biir reportage bi, mooy que ne dañuy jël li nga xamante ne moom mooy sow ak dax, moom la ñuy xoojee d'abord gamb yi, ñu bàyyi ko mu fanaan ci pendant 3 jours.
Ci biir gamb bi.
Ci biir gamb bi, ñu génnee ko, raxas ko ba mu set. Buñ ko raxasee ba mu set tamit, ñu daal di koy jëlaat diwaat ci dax si biir pour mu liis ak ci kaw yépp. Bu ñu paree nag, ñu daal di koy commencer tëgg, waaye du ku nekk moo ko war a tëgg, parce que tey jigéen boo xam ne musul am jëkkër, boo ko tëggee doo sëy, doo am jëkkër. Su fekkee tamit xale bu góor boo xam ne amagul jabar, waru ko tëgg, parce que moom tamit bu ko tëggee du am jabar. Léegi nag su fekkee tamit yow dañ lay muur ngay sëy si ci biir séeréer yi, dañ lay lël, te buñ lay lël dañuy jël li nga xamante ne moom mooy gamb yi. Mère yi dañuy ànd ak yow ak gamb yi di ko tëgg, di la ci wax lu baree bari loo xam ne ni tey day tax sa sëy du mun a yëngatu, waaye dafay tax tamit li nga xamante ne moom mooy sa sëy nga mun koo samp bu baax a baax. Parce que bu ñu nee lëlu séeréer rek, nga gamb yi moom moo tax, parce que gamb yi dafa am loo xam ne moom lay def ci seet bi, ñu muur la ko, day tax doo tas, day tax tamit sa sëy dafay daal di gën a neex. Mu nekk loo xam ne nag lu am solo la, Pape Cheikh.
Voilà, très intéressant ci gamb, leket.
Leket, parce que dafay lawal.
Askan bu nekk ak ni nga ci amee, ni nga ci amee.
Ni waa ni nga koy jëfandikoo.
Ñuy tëgg ngoyaan moom la ñuy tëggee.
Mu ngi noonu nag.
Ñoom Adjaratou Ndeye Diouf mu Serigne Fallou, ñoom Khady Mbuub.
Te bu njëkk ba tamit, xam nga leket lañ doon yóbbu marché.
Waa kër Ndeye Seck Ndaame looyi.
Waaw.
Moom la ñuy tëggee.
Macha Allah.
Medina Sabax moom la ñuy tëggee. Ñoom ñëpp. Ah, et puis tu l'as dit, bu njëkk leket lañ daan demee ndugee marché.
Te booy woyal sow
Léegi yéen mbuus ngeen xewal, vous faites vos courses au marché.
Ah, gis nga ko, même sow nii tey boo buggee sa sow mu woy.
Tey ci xale C'est des femmes libérées.
Mais Xam nga tey boo demee ci dëkku waa dëkku pël yi, da ngay gis leket la ñuy woyalee sow.
ko musóor femme
Duñ ko def ci ay, peut-être que léegi lañ jël sax di ko def ci ay siwo, mais ci leket lañ ko doon def pour sow bi gën a mën a woy.
Ah, leket bi day tax mu gën a
Mu gën a mën a woy ba pare dax bi tamit dafay am nu muy formé woo carrément.
Ndax leket bi.
Ndax leket bi nga daal di jël sa layu ubbee ko ko.
Jël teeñ bi teg ko si.
Waa, ñu dem jaay ji ko. Bu fekkee dax boo xëyee nga dindi dax bi teg ko à côté, togg ko mu nekk diw ñor.
Ah, C'est cool ça. Ah oui, ah.
Waaw.
Ñun am nañu aada yu riche, am nañu suñuy bagage bi.
Bu baax te waaw,
Dafa naturel, dafa naturel.
Dafa naturel. Te tamit gis nga même ci tey boo demee si li nga xamante ne moom mooy firdunke yi, pël firdu yi, tey ku fekkee yow da ngay wut nguur wala leneen, dañ lay naan pendant li ngay wut yëpp de lekk ci leket.
Ñoom Alfi ay firdunke lañu.
Waaw.
Pape Malal.
Mu ngi noonu, parce que nee nañu booy wut da nga war a lekk si loo xam ne dafay daal di law.
Waaw, lawtaan.
Waaw, mu lawtaan nga Voilà, mu ngi noonu.
Leket moom daa baax.
Donc nañu delloo si waat bu baax a baax suñu cosaan.
Et puis li ci mag ñi, li ci mag ñi wax dafa bëri, ci lañ daan lekkee, voilà, ça dafa musa musa am njëriñ.
Ñii di sëy sax Ñaar ñi, ñaari woy dencante yi.
Waaw.
Da nga cee xam dara.
Ñuy sëy si.
Laax bi.
Laax bi, laax.
Waaw.
Pape, yow yaa may jox parole ne ma waxal ba pare ñu ma
Dëgg dëgg.
Non, da nga xam ndax da nga xam dara.
Mais loolu Ndiaye, loolu ñëpp xam nañ ko parce que ñii di sëy dañ leen di jox laax lañ leen di jox.
Mais ñëpp dëgg la. Di jox.
Ba pare woyal leen caafaas. Duma ko bind bëre. Caafaas.
Ñuy daw.
Caafaas. Duma ko bind bëre.
C'est vraiment Loolu war nga ci ñëw.
Caafaas.
Loolu war nga ci ñëw.
Non, pile yow it nee nañu xamoo ci dara.
Caafaas kenn woyu ko pour ci làmb ji wala dara, kenn woyu ko ci.
Si, dañ koy woy ci kii, ci takk yi. Pour ne pas dire la banne, oui, caafaas.
Mais pas suñuy lekk ay laax yooyu nag, Pape.
Dañ koy woy.
Laax bi nag moom, Pape, est-ce que am na way?
Mais bu ñu lekkee laax bi ba pare, Ci guddi si la ñuy woy loolu
Dañuy lekk rek.
Xam naa xelama ne ci way bi rek.
wala suba Bu ñu lekkee laax bi ba pare lañ koy woy ak lendemain bi, Maria.
Ah.
Ah, man de xam naa ne de man de sama bos boog amul woon woy.
Ah, woy bi bu ñu woowuñu ma, buñ ma woon ma woy.
Ah, man ba bi ñu lekk laax bi moom amul woon.
Amul woon woy. Mais biñ lay muur amoon na woy quand même.
Waaw, amul woon woy. Waaw, buñ lay xam nga muur nag dafa diis ci ñun pël firdu yi.
Ah, yéen pël yi.
Waaw, buñ lay muur Parce que dañ lay Dañ lay teg ci gënn, ci gënn lañ lay toogloo.
Man boo ma woon ma woyal la besel. dem neexuñu. Wala besel yow yabe naa la woon. Nee na.
Yebe naa la.
Yabe naa la woon. Bàyyi leen ma li ma xam dafa bëri de.
Bu leen yëngal sama waay.
Benn du xama tere naaw fi mu ne nii. Kese.
Pape, fan la xamee way yii yow?
Waaye bàyyi ma.
Man de moo ma jaaxal.
Je suis sénégalais.
Nag maa jombi.
Je suis sénégalais.
Mais si pël nuñ koy woyee?
Xaw ma, dégguma pël, wolof laa dégg. Man daal boo ma woon ma woyal la besel yaa ngi dem sa dem neexul.
Foo jublu yàlla na fa yeewu yàlla ji.
Maa la wax li. Très intéressant, merci pour ce reportage jëm ci leket ak gamb daañu àgg.